أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ku ci ne turam ak santam, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ ne mooy bisu aljumaatul mubaaraka. Di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala nangul ñu lépp luñ ci jaamu, ñaan yi ci ñaan yépp mu nangul ñu ko. Waaye itam di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk te mooy shahru rajabil fard. Di ci ndokkeel jullit ñëpp, rawatina ci guddeem gu tedd googu nga xam ne moom lañ jàll bu yàggul, di laylatul israa wal mi'raaj. Di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan Yàlla sunu Boroom mu fekke loo ñu ko ay at yu baree baree bari, te liñ ci jaamu lépp mu nangul ñu ko, moo xam ay koor la wala ay ñaan wala ay julli yuñ ci def yépp mu nangul ñu ko. Waaye itam tombeek ñu ci doon fàttaliku suñu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala jariñ ñu ci ay barkeem, waaye itam ja dolli ko ay xéewal ak i leer fa mu nekk ak ñam fa nekk doon ñëpp ci barke Serigne Touba. Muy guddi googu nga xam ne moom la junj sànq, nga xam ne lii ñu fi tax a dajee tey di julli ci guddi googu, guddi gu tedd googu ci la wàcc. Di ñaan it Yàlla sunu Boroom fekk loo ñu ko ay at yu baree bari. Waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu Boroom dolli koo sàmm, dolli koo taxaw, yokk, dolli yokk aw fanam te wéral ko, ba naalim yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ci dëkk bi, yéene ko liggéeyal lislaam, sunu Boroom dëgëral ko ba mu yeggali lépp, ànd ko mbooleem taalib yépp ak jullit ñépp ci barke sëriñ bi. Kon tomb bi nga xam ne tànnoon nañ ko tey ngir def ci ay fàttale, mu ngi jëm ci taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci jàngale, amoon na ko ci jàngale ak yare. Taxawaay bi nga xam ne Cheikhul Xadim xaada lahu llahu maxtaara la amoon na ko ci jàngale ak yare, ak ñàkk gi ñàkk ma bañ a mën a dellu ci njàngale moomu ngir lijjanti maanaam jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy dund. Day mel na rek buñ tënku woon ci jàngaleem yooyu nga xam ne def na ko, jafe-jafe yu baree bari mën naa saafara ko. Kon ngir tënk ko rek, ñu tënk ko ci ñett tomb yu gàtt yoo xam ne bu ne dañ ciy jaar jàll rek ci waxtu gàtt-gàtt. Kon ba ci jiitu mooy jubluwaay bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci di jàngale ak di yare. Ndax mbir mu ne bala nga cee dugg faaw nga am hadaf boo xam ne mooy tax nga koy def, waaye itam am ci jubluwaay boo xam ne nii mooy waral li ngay def mën a tegu fenn, bala nga ca bëgg lépp nga mën ko ci am. Waaye sëriñ bi naka la daa yare, naka la daa yaree murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, naka la leen daa defaree, naka la nekkee woon ak ñoom ci ab jàngale ak ci yare. Waaye itam tëjee ko ci jeexit yi nga xam ne yareem boobu ak njàngaleem moomu def na ko ci ñoom, def ko it ci mbooleem ña topp ci ñoom, ba def ko sax ci ñoo xam ne fekkuñ ko fi ci jamono, waaye ci njàngale moom lañ sukkandiku ba amee ci texeg tey ak texeg ëllëg. Kon ci tomb yooyu lañ ko fas yéene tënk ci waxtu gàtt gàtt, insha Allahu taala. Kon li ñuy njëkk xam rek mooy sëriñ bi jàngaleem ak yareem nekkut loo xam ne nii lum tëb tëb rek la di ko def, waaye ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ci am. Ndax bi muy nekk ci daara ja di jàng, gannaaw bi nga xamee ne waajuram jóge na fa, comme niñ ko xamee, mu sax ca daara ja du tolloog atak nangam di jàngale, yor daara ja. Waaye dafa dem ba am ndigalal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci mu yar nit ñi, jàngal leen itte ju kawe, waaye rek bañ a yamate ci di leen jox ay darso yoo xam ne ni moom la ñuy jël. Wax na ko ci ay barab yu baree bare yu fasantikoo yoo xam ne day tegtale ne kon taxawaay boobu mu amee woon, ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ci am. Bokk na fi muy wax: amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Kon ndigalul yonente bi la am ci xamal mbooleem jullit Ñi ko toppoon ñëpp, mbooleem murid yëpp, waaye itam yëmut ci murid yi, waaye képp koo xam ne ni nangu ngaa jëlee ci moom ak laabiir rek, njàngaleem sëriñ bi ci ngay dugg. Kon daana jàngal nit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom lépp loo xam ne nii lu am njariñ la, waaye itam di leen taskiya, di leen tarqiya, jëmale leen ci seen borom. Kon moom am njàngaleem dafa am ci ay nuqta yoo xam ne ni ci la ràññe ko, wuuteeg njàngale yi nga xam ne jiitu woon na ko. Kon mën nañoo wax ne jubluwaay bi jiitu bi nga xam ne moom la sëriñ bi amee woon ci di jàngale, muy nit ki nga xam ne moom la defar mu am texek àdduna ak texek àllaaxira. Kon loolu mën nañoo wax ne mooy jubluwaay bi gën a mag, jubluwaay bi taxoon it muy jàngale, gannaaw bi nga xamee ne am na ci ndigalul yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ni nga xamee ne noonu la ko doon defee it, maanaam stratégie bi nga xam ne moom la tegoon ci di jàngale, dafa koo def ci ay anam yu baree bari yoo xam ne ci la daa jàngalee murid yi nga xam ne ñoo ko toppoon ci jamono boobu, ak ku dul murid te nangoo jëlee ci moom laabire, comme ni ñu ko junjee léegi, ngir am njàngale mën a jàll ci nit ñépp. Daana jëfandikoo ay point yu baree bari yoo xam ne ci la koy jaaree ngir jàngale. Mën nañ cee tudd lu mel ne di leen jàngal, di leen xamal seen diine, jàngale gi it tënku ci ay yeneen mbir yu baree bari, danañ ci ñëw. Waaye itam di sellal seeni bakkan, ñuy dëddu àdduna, di leen di woor, di taxaw guddi, di dikkar ak ya ci aju yëpp. Waaye itam di leen liggéeyloo liggéeyu yaram ngir mën a dindi ci ñoom yu bare bare. Kon njàngale moomu sëriñ bi doon def, kon jàngale li ñu njëkk a xam mooy lenn la ci ab yar. Kon at taalim lenn la ci biir tarbiya, ndax du lépp, waaye nit ngir nga mën koo defar yar ko, faaw nga jàngal ko ba mu xam ba pare. Kon loolu tax sëriñ bi daana jàngal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom. Njàngale yi njëkk sëriñ bi dafa nekkoon loo xam ne nii mën nañoo wax ne yaatuwutoon loolu, wala lu ñu xataloon la, ba nga xam ne dañ daa wax rek ne njàngum diine moom daanaka ci ñi ñuy woowee doomi soxna yi rek ci la yem. Njàngum jigéen nit taxu ko woon a demee noonu, ba li ñuy wax sax ba nga xam ne aada yoo xam ne des na ci ñu baree bari ba léegi dañ koy gëm ne di wax ne jàngum jigéen amul solo, waaye loolu nag wuuteeg njàngalem lislaam, waaye itam wuuteeg doxiinu sëriñ bi ci am njàngale, ndax allamal insaan la sunu borom wax, te al insaan moom ñëpp ci dugg, góor ak jigéen a ci yam. Sëriñ bi itam am njàngaleem ràññeewu ci woon góor wala jigéen, waaye itam ñëpp la, ci ay anam yu baree bari la ko doon def. Bokk na ci maanaam di leen tëralal ay téere yoo xam ne nii moo koy taalifal boppam, ñu koy jàng. Wax nañu sax bi mu ne ci daara ji, ci daara waajuram Sëriñ Maam Mor Anta Sali, bari na ci ay téere yoo xam ne nii def na ko ci waxtu bi muy jàng, yoo xam ne waajuram da daa wëlbatiku di ko jàngalaat ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji. Bokk na ci itam ngir taxawaayam boo xam ne teel na koo am ci xam-xam, teel koo am ci bëgg li muy def. Daana Sëriñ Maam Mor Anta Sali daana ko sax ay bind yoo xam ne ñi ko war a jël si xëy na xëy seeguñ, te moom sax waxtu woo mën ngaa wax ne zaahiran yegg seegu ci war koo jël, waaye da ko koy sax fatu ngir bu ñëwee mu mën leen cee jaaralaat. Kon sëriñ bi amoon na ay taxawaay yu baree bari, daa soññe it ci xam-xam lu baree baree bari ngir nit ñi sàkku xam-xam. Xam-xam maam ña nekk li loo xam ne mënta ñàkk ci dundu nit, ni nga xamee ne wax na ko ci ay barab yu baree baree bari. Waaye jàngale googu bokk na ci ni ñu ko junjee sànq, téere yooyu nga xam ne def na ko, bokk na ci risaala boo xam ne bindoon na ko jëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ne topp nañ ko, moo xam ay julli, ay murid yu góor lañ wala ay murid yu jigéen, ràññewu ci woon kenn. Di ci digal ne képp, maa ngi digal képp koo xam ne ni aju na ci man, maa ngi lay digal nga jàng xam-xamu aqaid, waaye itam xam-xamu tawxiid ak ni ngay xamee sa àtte laab ak julli yeeg woor yeeg ya ci aju yëpp. Kon képp ko aju ci man, moo xam góor la wala jigéen la, digal naa la nga jàng loolu. Waaye yemuma ci digal leen ko bàyyi leen rek, waaye warlul naa leen ay téere yoo xam ne mbooleem loolu ma tudd lépp dana ci nekk, muy luy jàngale wàllum aqaid, tawxiid, ahkaami tahaara, salaat, siyaam, ya ca aju yépp ak yu dul moom. Warlul naa leen ay téere yoo xam ne dinaa leen ko bindal ngeen man cee sukkandiku ba mën a xam yooyu yépp. Risaala bi lu baree bari la, bu gudd, waaye bokk na ca la muy wax ca biir: fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi wa tawxid wa ahkaami altaharati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala almukallaf, wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawaalifa yakunu fiha jamia dhalik.
Li wajhillahi taala al karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon risaala boobu moom la bindoon jëmale ko ci mbooleem ñi ko toppoon ñëpp. Fi mu junjee ba tey ci moo jàngale moom ñu wax sànq, mooy ràññeelewu ci woon góor ak jigéen, waaye ñëpp a taxoon. Naan amartu lakum wala kunna la wax, nga xam ne boobu góor ak jigéen ñëpp a ci yemoon. Kon muy loo xam ne danañ ko junj ci buñ dellu woon ci njàngalem sëriñ bi, xamal jigéen ñi maanaam ni nga xamee ne nii moom lañ leen xamale yeneen bala ñoo def dara, ñu xamal leen maanaam loolu nga xam ne sëriñ bi digal na leen ko, ñu xamal leen ko njëkk ñuy def dara. Kon xëy na jafe-jafe yu baree bari dana saafaraw, ndax ñoom liñ mën a gàllankoor ci dund gi bari na. Ni ko shaar bi waxee, jigéen moom day mel ne rek ab umma, moom bu baaxee rek lu baree bari dana baax. Kon njàngaleem sëriñ bi amutoon góor wala jigéen, waaye mbooleem ñëpp la maase woon di jàngale. Ñaareel ba itam ci nim daa jàngale mooy tombam yooyu nga xam ne da koo jagleeloon ñi nga xam ne tolluñu woon, maanaam weesu nañ fu ñu demee ca daara ja, wala seeni maanaam situation yi ñu nekkoon mayu leen ñuy ànd ak dongo yi ci daara ja. Jagleeloon na leen ay tomb yoo xam ne mbooleem li ñuy jàng ci biir téere yëpp da ciy nekk. Man ngaa wax ne sax mbooleem lu alquran digle daana ko leeral ci biir tomb yooyu nga xam ne yu tënku lay doon, yu gàtt lay doon, waaye làmboo ay njariñ yu baree baree bari lay doon. Kon sëriñ bi bokk na it ci nim daa xamalee muy tombam yooyu mu daa def, daa leen ko defal it ci làmmiñ wi nga xam ne moom lañ nàmp, muy wolof yu leer naññ yoo xam ne moom amut dara dara loo xam ne da leen ciy sikk, luñ ciy sikk sàkk wala luñ ciy ñàkk bañ a xam. Bokk na ci muy tomb yooyu mu daa def yu amoon solo lool, yoo xam ne ni daana làq ay njariñ yu baree baree bari, it daana jariñ nit ñu baree bari. Waaye itam niñ ko waxee woon ci jigéen ñi sànq, noonu la leen jagleeloon ci jamono yi mu ne njaareem, soxna barsax yi ne woon ci kër gi, jagleeloon na leen jotaay boo xam ne nii, ni nga xamee ne ñoom la koy def ak góor ñi, di leen xamal seen diine. Daa dénkaane ku doon sàkku ci moom ak laabiire, mu tombal ko ñetti tomb, xamal ko ci yoo xam ne da ca doon wax li mat a def ak li matut a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay may àjjana, di la fegal sawara. Li matut a def mooy fo, ndax mënulaa may dara, mënulaa fegal dara. Li ëpp a def nag mooy moy Yàlla. Mooy Yàlla moom nee na bi mu koy tomb sax dafa felengaale tomb ba. Li ëpp a def moom mooy moy Yàlla, ndax du la may àjjana te dana la xëccal sawara, dana la xëccale merum buur bi. Kon bokk na ci ñaareelu jubluwaay bi nga xam ne amoon na ko ci ji jàngale, muy laabal bakkan yi ci mbooleem ayib yi nga xam ne daana taqoog bakkan, nga xam ne mag ñi àndoon ak moom ñëpp daawuñu am dara dara, maanaam mën ngaa wax ne bànneexu bakkan daawul am ci ñoom yoon. Daana leen yar ba nga xam ne dañuy tàggat seen bakkan, nga xam ne fi ñu ko bëgg a jëmale fa lay jëm ak ñoom. Daa leen xiifal, di fog ak ñoom guddi yi, ñuy tudd Yàlla, di julli, di woor. Waaye ba tey bokk na ci di leen liggéeyloo ngir dindi ci ñoom ak taayal, dindi ci ñoom yo tey ak rëy ci seen biir xol yi. Ndax Sëriñ Basiru mu ngi wax ci Minanul Baaxil Xadim, ci seetlu boo xam ne def na ko, li waral sëriñ bi daa leen liggéeyloo mag ñi àndoon ak moom, wax na ne ñi dëkkee ci gox boobu xëy na jamono yooyu dañoo xaw a tayel, ak tayel dañ koy xaw a làmboo tuuti, waaye bokk na ci li nga xam ne moo taxoon mu leen liggéeyloo ngir mën a dindi ci ñoom jikko jooju ak mbooleem ak rëy ak ya ca aju yëpp. Waaye itam liggéey boobu ràññeewu ci woon maanaam li ñuy tuddee doomi soxna yi wala ñeneen. Liggéey bi ñëpp ca maase woon yamee ngir bëgg a dindi ci ñoom rek ak mu ràññee ko gi nga xam ne daana am, daana dox ci diggante nit ñi. Xam ne nit moom la muy gënee moroomam ci jikko la, waaye nekku ci aw sant, newu ci leneen. Kon bokk na ci li nga xam ne daana ko def, nga xam ne daana gis ay ñoo xam ne sax liggéeyam leen def loo, mën ngaa wax ne jamono, mën ngaa wax ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne lii méngoowuñu ak moom, waaye daana leen ko liggéeyloo ngir dindi ci ñoom yu bare bare. Kon bokk na ci maanaam li ñu tëjee rek, résultat yi nga xam ne njàngaleem sëriñ bi jur na ko ci mbooleem ñi nga xam ne ànd nañu ak moom, muy maanaam dañuy jaamu Yàlla fu ñu mën a toll, wéetal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ndax bokk na ci tomb yooyu daana leen wax na leen na ngeen wéttalikoo Yàlla te bañ a wéttalikoo jëmm. Na ngeen wéttalikoo Yàlla te bañ a wéttalikoo jëmm. Na ngeen def ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a def aw sant muy sëriñ. Kon njàngale yooyu yëpp biñ demee ba noppi ko gis, Dañ caa saxoon, waaye nag yar ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ñoo àndoon ak ñoom, ñoom mag ñooñu yëpp nga xam ne dañuy jaamu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di jàngale it li nga xam ne moom la leen sëriñ bi jàngaloon, di yar murid yi, dëddu àdduna, di jëf mbooleem loo xam ne nii lu baax la. Daa fàkk ay tool yu mag di bay, di duggal seen bopp ci biir, di bay ngir wan ne nit ñi rek, di leen jiite. Ndax daana wax ne yoonu murid, sëriñ bi daana wax ci bopp ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye kaay leen ñu dem. Kon ñoom yar boobu amee woon nañ ko, muy ne ku ñu mën a yarit wala lu ñu lay mën a digal it, da ngay dem fekk leen ci, ñu jiitu la ca, nga ñëw fekk leen ci. Kon bokk na ci nataay ji nga xam ne njàngaleem sëriñ bi jur na ko, muy bànneex daawul am ci ñoom yoon. Seeni yëngoog seenu dal ak seeni biir ak seen bitt yépp jaamu Yàlla gu sell lay làmboo. Daana it daanañ nekkoon it lépp loo xam ne jamono andi na ko, daanañ méngoog jamono ci mbooleem loo xam ne jamono andi na ko, bu nekkul loo xam ne ni lu yàq seen diine la wala lu yàq seen pas-pas, waaye lépp loo xam ne jamono andi na ko it danañ ko nangu ci nangu gu rafet, li fekk yàqalu leen seen diine wala yàqalu leen seen ngor. Ndax ñoom sëriñ bi defoon na ci ñoom loo xam ne mbooleem lu jamono mën a andi it daanaka du leen jaaxal, ndax àdduna ñoom lépp lañ dëddu woon. Ndax sëriñ bi day wax ci Masaalikul Jinaan, dëddu àdduna newut ci la ne, waaye ci xol la ne. Kon newut ci ak sol, newut ci melokaan, newut ci dara, waaye ci biir xol la ak dëddu di ne. Kon ñoom it loolu jàngale moom teeloon nañ koo xam, wattu ko, ngir ñàkk mën a dellu ci njàngaleem sëriñ boobu it, njàngaleem sëriñ bi ba nga xam ne danañu fegal lu baree baree bare ci ay musiba ak ay xew-xew yoo xam ne jamono ji ñu ngi koy dund, te buñ tënku woon ci njàngam mi, njàngaleem mi ak yareem ba, yu baree baree bare dana saafaraw. Junj nañ ci benn te muy bu am solo, muy jigéen ñi ñu leen di xamal ñi nga xamee ne moom leen daa jàngale. Daawul ràññale ci seenum njàng góor ak jigéen. Dàq it ñi nga xam ne dañuy wax gëm-gëm bi nga xam ne day wax ne njàngum jigéen amul solo. Loolu buñ ko bay bayee leen noonu bàyyi ko rek, moo waral lu baree baree bari mën nañ koo fàggu, mën nañ koo def ci loo xam ne ni ka ko doon wax sax mën nañ koy jural ay jafe-jafe yoo xam ne du xam fu mu koy waxatee. Kon bokk nañ ci jàngal leen, xamal leen, waaye itam tënku ci seenu njàng, tënku ci seenu xam. Ndax moom niñ ko waxee, maanaam amoon na ay jotaay yoo xam ne sax da ko jagleeloon jigéen ñi nga xam ne sàkk woon nañ ko ci ñoom ci jamono boobu ci njaareem, soxnay barsax yi ne woon ci kër gi, sàkk woon nañ ci moom jotaay boo xam ne da leen ci jàngal, di leen xamal comme ni nga xamee ne ni moom lay xamale soxna góor ñi nga xam ne ñoo ko topp. Loolu yëpp roy ci alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne jigéen ñi Madina yi defoon nañ ko, ñëwoon nañ ci wax boo xam ne da leen ci jàngal, di leen ci xamal, mu wuyu loolu leen seen sàkku boobu. Sëriñ bi noonu la defee woon, di leen jàngal, di leen yar, di leen xamal. Kon tënku ci njàngalem sëriñ bi, waaye itam tënku ci yar ba nga xam ne amee woon na ko mag ñam yaroon, te maanaam njàngale moomu ñu doxal ko, yar ci mboolem taalibe yépp yi àndoon ak moom yépp, ñu andiwaat ko. Ndax lu mënta ñàkk la, jamono toll na foo xam ne mën nañoo wax ne tënku ci njàngaleem sëriñ bi rek moo ñu ci mën a musal. Yu baree baree bare buñ tënku woon ci njàngaleem sëriñ bi duñ ci dugg, ndax réew mi yëngu na loolu jamono jii ñu génn, waaye boo xoolee la ko yëngal lépp ñàkk tënku ci njàngale bokk na ci. Ndax buñ tënku woon ci njàngale, jigéen ñi ñu jàngal leen, xamal leen li ñu war a def ak li ñu war a def, yu baree baree bari kon mën naa ñàkk. Kon ñu soññ waat mbooleem ñi nga xam ne ni yilif nañ jigéen ñi, ñu taxaw ci loolu, jàngal leen, xamal leen, yar leen ba fu góor mën a yegg ci wàllum njàng ñu mën faa yegg. Kon bokk na ci ba tey nataay ji nga xam ne wala ñàkk ma bañ a mën a dellu ci njàngaleem sëriñ bi, li nga xam ne da koy jur moom lañ junj sànq. Kon faaw ñu dellu ci njàngaleem sëriñ bi yu baree baree bare, jikko yi ba tey, jikko yi, ndax jamono yi nga xam ne yoon wi mu ngi door a sos, ñi nga xamee ne xamoon nañ ci ilmu tasawuf, gis murid yi ni ñi àndoon ak moom niñ daa doxee, ñeewoon nañ leen ci benn côté, waaye ñooñu mën ngaa wax ne bariwuñu woon. Waaye ñi ci àndoon ak moom ñëpp ci jamono boobu te ànduñu woon ak ñoom, dañ leen daa ree, di leen saboote, naan xoolal ñi nangam, di wax ne ñoom de jàng ak jàngal rek lañ xam, di ko tooñee, di leen ko ñaawale, di leen ko xase, ñoom jàng ak jàngale, te xamuñ li wundu jàng ak jàngale muy jikko. Kon sëriñ bi yemutoon ci defar jàng ak jàngale rek, waaye jikko la laa defar, te jikko moom mooy lépp, bu baaxee lépp baax, waaye bu baaxu bu yàqu lépp yàqu. Kon bokk na ci li nga xam ne Buñ ko indiwaatee ci jamono ji muy defar jikko yi, dana jur lu baree baree bari ci ay yàqute yoo xam ne dana saafara lu bari ci ay yàqute yoo xam ne jamono ji andi na ko. Ba tey bokk na ci lañ leen daa sabootee loolu ñu tudd sànq, muy jàng jàngale rek lañ xam, di leen xas, waaye sëriñ bi daana leen defal, di leen wommat ci yoonu Yàlla, di leen tuddloo Yàlla fu ñu nekk, ba nga xam ne di leen liggéeyloo it. Muy loolu it ñu bàyyi ko xel. Liggéey gi nga xam ne daanañ ko liggéeyal yëmutoon rek ci jëmmam ji, waaye mbooleem gaa yu baax yépp kuñ ci gis tam soxla dara, dañ ci daa taxaw liggéeyal ko liggéey bu mucc ayib, ba nga xam ne dañ koy jàppee seenu sëriñ bu ne seen kanam. Gis nañ sëriñ Xaadima Jaxate Kala, xasida goo nga xam ne defoon na ko ci murid yooyu àndoon ak sëriñ bi, bi nga xam ne bëgg na ab tool boo xam ne dañ ko koy taxawul, xëy na dañ ko doon ruuj wala yu aju ci yooyu, waaye ñu taxawal ko ci taxaw boo xam ne nii bu yéemu la, mel na ñoom, mel na jàppee ko seenub sëriñ, mel na sëriñ bi moo taxaw seen kanam, taxawal ko ci taxawaay yu yaatoo yaatu yu rafet, bam melal leen ci ak xasida goo xam ne nii melale na ci seen jikko ya nga xam ne moom lañ amee woon ci jamono boobu. Mu commencé ci murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu bihim marda. Moo wax ne murid yooyu ànd ak sëriñ bi ñu ñu yar lañ, te foo leen fekk it dañuy damm seen bët, duñ siggi kool xool kenn, ba boo leen gisee sax da ngay jàpp ne dañoo tawat, waaye yar bu mat sëkk ak maanaam di beru di wéet li sëriñ bi defoon ci ñoom tax na mboolem lu baree bari ñu ko doon wattu, ba nga xam ne boo leen gisee da ngay jàpp ne dañoo tawat, ni mu ko melalee ci xasida gi. Araadu atibba aw masakina julluhum, damay fàtt nu mu koy waxee, waaye melal na ci boo leen gisee ni ñu dammee seen bët yi, da ngay jàpp ne sax ay way tawat lañ yoo xam ne dañoo sàkk ku leen faj, wala ay masakin yoo xam ne dañoo sàkk ku leen dimbale. Waaye bokk na ca la ca gën a am solo te mu wax ko ca biir xasida ga, muy maanaam farata ak naafila mësu leen a raaw, mësu leen a faat. Kon li ñuy mën a liggéey lépp, di jàmbaare ci tool yi, di jàmbaare ci liggéeyal gaa yu baax yi, farata wala naafila mësu leen a faat. Kon seenu liggéey boobu gàllankoor leen woon dara ci li nga xam ne daanañ ko def. Bokk na ci li nga xam ne wax na ko ci it, muy buñ rombe jigéen goo xam ne ab jàmbur la ci ñoom, dañuy damm seeni bët, duñ siggi xool ko. Noonu sax lañ daa def, yëmutoon ci jigéen ñi, waaye mbooleem ñi nga xam ne ni ñu àndoon ak ba ci góor ñi daawuñu siggi xool kenn. Foo leen fekk dañ daa beru, amee melokaan wu rafet rafet, di def li ñu tuddee isaar ci seen biir, nga xam ne loo gis ci ñoom, lu waay lu sa moroom am, ki ci des bu ko soxlaa mën nga ko bàyyee, jàpp ci Yàlla, jàpp ci sëriñ bi. Muy melokaan wu rafet woo xam ne buñ ko delloosi woon ci jamono ji, doxeenu jamono ji dana saafara lu baree bari. Muy bopp sa bopp, ñoom daawuñ ko def. Ku ci am dara lum ba taaru taaru wala lum baax baax, buñ gisee sa moroom soxla ko, daanañ ko def. Ndax li sëriñ bi di tagg saxaaba yi ci Nahju Xadaayil Xaaj, yoo wax ne ñoom dañoo fase woon àdduna jàpp alaxira, ndax xam nañ ne kërug àdduna dara du fi sax, waaye alaxira mooy kërug dëgg ga, te mbooleem looy liggéey it fa lay yem, fa lay jëm, kon dara du fa doy. Bokk na ci kon li nga xam ne buñ ko delloosi waatoon ci jamono jooju, dana jur ci jamono jii ñu toll muy gënalante ci suñ biir. Lu waay am, maanaam xam ne rek alalu àdduna saxut, waaye lu waay am nga xam ne joxe, roy ci sëriñ bi nga xam ne moom dañoo xam ne faridul asrihi la woon ci mën a joxe. Lu mu mas a am, lu mu taaru taaru wala lu mu baax baax, bu ko nit sàkkoo ci moom, da ko koy jox te jàpp ci Yàlla. Kon muy tomb yoo xam ne yu ama am solo la, yoo xam ne ni buñ ko delloosee ci jamono ji, jafe-jafe yu baree bari dana saafaraw. Waaye ba tey jàngalaat nit ñi, jàng ga it mu aju ci jëfe, ndax dalaa wax ne jàng goo xam ne àndut ak jëfe day mel ne maa nga bañoon a jàng dara ñooyam. Waaye bokk na ci li nga xam ne moom sax am njàngaleem ràññeekoo na ko, muy ña ko jiitu woon dañ daa def li ñuy tuddee rek taalimul aqaayid, muy pas-pas yi dañ la ko daa jàngal: lii mooy muñ, lii mooy jub, lii mooy dëggu, lii mooy nangam. Waaye bi mu ñëwee, bañ a yam rek ci loolu, waaye da leen daa def badala mu lay ñëw naan la lii mooy muñ, lii mooy, waaye da lay def nga muñ, di baale, di jéggale.
Yemul rek ci di la ko jàngal ni, waaye li ñu tuddee xarsul aqaid la daa def, fexe ba jikko ji nekk ci yow, fexe ba jikko ji boo xamoon da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàng téere yu baree bare, waaye lañ cey jëfe daanaka lu néew lay doon, wala bu fekkee danañ cey jëfe dara sax. Ñoom nag comme ni ko saxaaba yi daa defee, Seydina Usmaan wax ko ci ab hadith, yonent bi bu leen daa jàngal 10 aaya ci alquran, bala ñoo jël yeneen di jël yeneen, dañuy ñëw jàng loolu ba mokk, ñu jëfe ko, door a dem jëlaat leneen. Yëpp duñ yem ci jàng ko rek, wala duñ yem ci xam ko, duñ yem ci mën ko tafsir, waaye dañ koy xam, jàpp ko, man koo jëfe ci seeni jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëflante ci seen biir, door a dem jëli leneen. Kon sëriñ bi yow tey noonu la leen daa def. Bokk na ci ñi nga xam ne ñooñ junju sànq, nga xam ne jànguñ, mën ngaa wax ne jànguñ woon téere yi, waaye boo leen gisee ñook ñi yem ñi jàng sax mën nañoo gën ñi fuuf ñi nga xam ne ñoo jàng, ndax tomb yooyu mu daa def daa leen ci xamal lu baree bari, di leen ci yar, di leen ci xamal lu baree baree bari. Kon bokk na ci li nga xam ne buñ ko delloosi waatoon jamono dana saafara lu baree bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarim almanna arrahim arrahman waasi'i alkarami wal ihsan, falahu alhamdu walshukru walimtinan ala ma manna bihi min ni'amin la yuhsiha alhusban. Asbaxa alayna alkathira min anni'am wa jaada alayna bi'azimi alminan. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, xalaqa fa ahkam wa wa'ada fa wafa. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya ayuha nnaas, usikum wa nafsi bi taqwallahi taala alkarim. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Ibadallah, laqad xalaqa allahu taala al insana wa akramahu wa a'taahu, fa minhum alraadi alqaani' wa minhum aljazi'u altaami'. Qaala taala: fa amma al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Sadaqa allahu alazim. Wa inna almuslima attaqiya ibadallah man radiya bi qismati llahi taala wa ataihi, fa fi dalika izzatu nafsi wa saadatuhu wa xayaatuhu xayaatan haania amina. Alayhi wa sallam alturuqa walwasail allati turshiduna ila alsaadati walqanaa, wa minha an yuqina almuslim bi anna alrizqa wannicama min indi llahi taala. Qala azza wa jal: wa ma bikum min nicmatin fa min allah. Wa fi alxadisi alsaxiixi alsharif an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaala: iyaaka wattamac fa innahu faqrun xaadir, wa alayka bilyas ay alqanaa fa innahu gina, fa innahu alghina. Sadaqa rasulu alkarim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin waddaa'i ila siratillahi almubin, daa fa nasaxa wa hada fa arshad. Fallahu subhanahu wa taala yusalli wa yusallimu alayhi ma daamat alsamawat wal ard waxtalafa alleylu wannahaar. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant suñu borom subhanahu wa taala, di leen ndokkeel bu baax bis bi ñu nekk, nekk bisu aljumaa, di bis bu màgg, di bisu xéewal. Dénk suñu bopp bu baax, dénk leen ci gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te mooy taxaw ci ay digalam, bàyyi ay tereem. Am na loo xam ne ñëpp dañ koy wër, muy as-saada. Ku ne ci ñun boo sañoon ci sa àdduna ak sa ëllëg nga am ko. As-saada mooy ak dal, mooy ak texe, mooy lu ñu tuddee al istiqraar an nafsi, te mooy sa biir yëgoo ci firfiri, wala ñu tuddee raaxatul baal, sam xel dal. Loolu nag day mbir yoo xam ne ñëpp moom lañ soxla di ko wër. Lu ne ñu jàpp ne moo koy joxe, te fekk xamuñ dëgg-dëgg sabab bi koy joxe dëgg-dëgg, ndax dañuy gis ne liñ jàpp ne moo koy maye yooyu bari na ci yoo xam ne ay nit dana ko am ca taxut mu am li ñu wax nii. Nit dana am adduna ak li ci biiram ba noppi xel mu dal du ko am. Dana am adduna ak li ci biiram du am Xol boo xam ne day ànd ak kontaan te mbégte. Kon loolu secret bi fan la nekk, wala buñ ko soxlaa fan lañ koy jëlee? Ndax boo xoolee àjjana, li tax mu nekk këru xéewal mooy loolu la fay suñ borom subhanahu wa taala def, muy assalaam. Mooy nekk bu fa xasee dugg du yëgati férféri ci xolam, waxtu wu nekk jàmm moo fay am ak mbégte. Loolu moo tax àjjana wuutee këru àdduna gi. Waaye nit ki mën naa ne ci àdduna di dund ba noppi mu mel ne mi ngi yëg tawfiix lenn ci tawfiixi àjjana, bu fekkee jaare ne ko ci yoon wi nga xam ne moom lañ ko tëral wala moom lañ ko rëddal. Moo tax nga gis ñu bari ci mbindeef yi ñu ngi dem di dox di dem, waaye seen xol a ngi naqari te duñ xam lu ko waral. Nga gis leen ñuy dem te fekk seen xol mi ngi férféri ngir mbir yu baree bari te duñ xam lu ko waral. Nga gis nit ñi tamit di bañante ci seen biir, doo xam lu ko waral. Nga laaj lan moo tax, limaza haza tabaxut, bañante gu metti gi ak tuumaalante gi ak foñante gi ak meroo gi, lan moo ko sabab daal doo ko xam. Ku ci ne war a laaj loolu, waaye day mel ne sabab bi ma ne sa wax ne tont bi lenn la, mooy secret dund ci kaw suuf day mel ne moo manqué. Li tax li waroon a jural nit ñi am jàmm gi seen biir, ndax jàmm nit ki da koy dund ci biiram mu doog a feeñ ci bitteem, day dund ci xolam mu doog a feeñ ci bitti. Lan mooy may jàmm ci biir nag? Loolu duñ ko jëlee ci xalaat, waaye ñu ngi koy jëlee ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne jàmm moo ko am te moo koy maye. Am na ci ay yoon yoo xam ne moom leeral na ko ci alxuraanul karim, alayhi salaatu wasalaam ginduñu ci, sëriñ bi tamit gën koo leeral yare ci bu baax a baax. Kon wenn yoon woowu kese ci lañu mën a jaar ba am jàmm jooju, tawféex boobu. Loolu nag bokk na ci yoon yi mooy li ñu tuddee alqanaa, te mooy doylu. Alqanaa, borom xam bi di ko firi ar rida bil mawjud wa adami tatallui wal xuzni ala al mafqut. Mooy li fi nekk rek nga gëm ko, li nga am nga gëm ko te nangu ko te bég ci ak nu mën a toll. Li nga amut nga bañ koo xool sax ba di ko jéem a yokkamte ko war dem ci. Loolu bunt la bu gaaw a gaaw ngir nit ki am jàmm ci àdduna, am xel mu dal. Ñu bàyyi xel bu baax loolu muy alqanaa. Mag ñi dañ daan wax koom mu du jeex la, kanzun la yafna. Ci nit ki bu ko defee bokk na ci lim koy jural wala njariñam mooy izzatu nafs, mooy da ngay am bakkan bu tedd boo xam ne kenn du la jënd. Kuñ mën a jënd rek xamal ne ak doylu daa nekku ci yow, waaye bu xasee ne ci yow da ngay nekk aziz. Alal ju du jeex la, comme ni ñu ko waxee léegi tamit. Moo tax alayhi salaatu wasalaam dénkaane woon ko ci benn saxaaba, waaye dénk ko julli ñëpp, mooy iyaaka wattamaa, ne ko maa ngi lay wattandikuloo séeneen, mooy lu ne nga bëgg ko. Ne ko fa innahu faqrun xaadir. Nit ki bu xasee séeneen rek xam ne faqir mi ngi noonu, dafa ñàkk. Nit ki bu doyloo tuut na jàpp ne faqir la, waxtu wu nekk ñàkk mi ngi teg ci tegu ci kanamam. Daan ne ko ne wa alayka bil yaas, yaas mu jublu ci alqanaa, ne ko fa innahu al ghina. Boo bëggee alal, boo bëggee koom daal, koomum biir mooy doylul ci li la suñu borom subhanahu wa taala jox. Ci beneen xadis mu waxaat ne ki texe dëgg-dëgg daal, ki am dunduk àdduna gu dal di ko am ëllëg, mooy koo xam ne nii dafa nekkub jullit ba noppi, qad aflaha man aslam wa ruziqa kafaafan wa qannaahu llahu bima ata, Yàlla may ko lim ko jox mu yem ci. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ab jullit dëgg-dëgg dafa war a xool nu mu mën a mel, ni ko Yàlla binde, couleur bi ko Yàlla jox na ko doyloo. Maanaam alqanaa dafa war a nekk lu yaatu, du ci alal kese rek. Fi la Yàlla boole, couleur bi nga am na la gënal bépp couleur, bu ko jéem a soppi ngir mel na leen, loolu bokku ci ak doyloo. Alal li la Yàlla jox ci alal séddale ko, na la doy sëkk. Li la Yàlla jox ci wàllu ab liggéey, nu mën a mel nga gëm ko. Bu dee sareet nga yor, gëm ko te bul xool ka yor oto. Bu dee taabal nga yor, gëm ko te bul xool ka yor place. Waaye tamit nu mën a toll rek jàpp ko, ndax loolu da lay jural mbégteel xol ci biir. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye tamit bakkan na doomu aadama nag dafa bindoo waxtu wu nekk day bëgg ak yokk, day bëgg lu mu am leneen yokk ci. Loolu bakkan moo bindoo noonu. Bakkan boo gis day bëgg lu ñu tuddee al istizaada. Waaye nag doomu aadama Yàlla da ko, Yàlla daf laa bind boo dee jullita nga war a xeex ak sa bakkan, loolu ñu tuddee jihaadu nafs, ba nga xam ne bakkan loolu mu bëgg nga fexe bay xeex ak moom ngir mu bañ laa gañe. Moo tax nit ki sa bakkan du la yëlif, déedéet. Sëñ bi wax na ci Masalik ne fexeel ba sa xel na jiite sa bakkan ak sa bànneex, waaye bu ko safaane. Safaan mooy sa bëgg-bëgg ngay topp rek, déedéet, bul def noonu. Bakkan moom toujours day bëgg ak yokk rek ak nu mën a amee. Ba ci nguur boo ko yoree, bakkan moom li ñu bëgg mooy continuer ko rek, bul bàyyi nguur gi. Waaye sa xel ak sa diine moo lay may nga bàyyi. Loolu ñu koy bàyyi xel bu baax.
Daraja juñ la jox fenn tamit, sa bakkan day bëgg daraja jooju na yokk, waaye yaa war a yar ci sa bakkan ne buñ ma joxee daraja naa woyof, ma naa wàññi ko, naa nekk mutawaadi. Bu ma doon ko xam ne fu ma doon day bëgg ñu teg ma ci kaw, waaye naa woyof, naa wàcc sama bopp, ndax bakkan day bëgg a yëkkati ko moom. Bakkan day bëgg ñam yi gën a baax ngay am, waaye Yàlla ñam moom la jox doyloo ko ak nu mën a mel. Kër gim la jox, donte néegu jox la ci àll ba, gëmal ne mooy sa pale, mu dàq lépp, donte bakkan day bëgg lu gën a kawe loolu. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te tënku ci comme ni nga xam ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala bëggee. Moo tax benn waykat ne woon: wa nafsu raxibatun ida raxabtaha wa ida turaddu ila qalilin taqna'i. Nee na bakkan waxtu ne day bëgg, waaye yaa koy bëggloo rek, waaye boo ko gaa ci doylu mu doylu. Loolu alayhi salaatu wasalaam ci loolu la nekkoon, rey yaroon ci saxaaba yi, ba benn saxaaba ne woon: ñun de ci nguur lañ nekk, mooy xanaa bi nekk. Daane buur yi buñ xamoon lu ñu yor sax dana ñëw di xeex ak ñun, ndax liñ yor moo dàq nguur. Benn saxaaba waxoon na ko, ndax ñoom yar boobu lañ leen yaroon. Sëñ bu mag bi gis ngeen misaal la ci loolu, misaal bu rëy. Wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi, ne moom du ma jàmbat dara kenn, li ma Yàlla jox rek ci lay yem. Lim ci bind kenn xamu ni mu toll. Waaye yemut foofu sax moom sëñ bi, waaye da koo misaal ci anam yépp. Du tàllal loxoom ku Yàlla bind. Yadi li muxnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Loolu dañ ko war a jël ci taxawaay sëñ bi, di ko ci roy bu baax a baax, ni mu doyloo woon boroomam, gëm ko, waaye tamit fi ko Yàlla suñ borom subhanahu wa taala rëdd rek mu taxaw ci. Loolu ay jàngale la yoo xam ne jaar na ci bind ko, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu am nag ci tënk ñu tëje ko yi nga xam ne bokk na ci li ñuy dimbale doomu aadama ci xelam dal ci àdduna, dund gu dal, dund gu tey mu am ko ci àdduna. Bokk na ci al amalu saalih. Loolu moo alxuraan karim moo ko wax, suñu borom moo ko wax ne képp ku bëgg dund gu teey ci àdduna da ngay jëf-jëf ju baax, al amalu saalih. Jëf ju baax na ñu ñëpp xam nañ ko. Jëf ju baax moom kenn du ko laajate mooy lan, léegi jafe-jafe mooy nga def ko. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Suñu borom moo ne: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falan nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alxayaatu tayiba, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Abbas dañ koo firee ne mooy alxanaa. Kon ku bëgg dund gu dal ci àdduna, góorgóorlu ci jëf ju baax dala koy jox. Bokk na ci li koy maywaat ba tey az zikrul kasir, tudd Yàlla. Loolu tamit suñu borom moo ko wax: ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Buñ koy fàtte, tudd Yàlla boo xëyee, tudd Yàlla boo gontee. Yun saa sallam mosu koo jëlal, ñun dañuy xëy rek dem, te fekk tudd Yàlla mooy sant Yàlla. Lan moo tax nga xëy yeewu? Loolu da nga ko war a fàttaliku, sant ko ci. Ñaata nit ñoo tëdd xëy yeewuñ, kenn xamuñu toll. Wala nga xëy ñu tàgg la nit, wala nga dem gunge ji nit ñëwaat ci yow, doo fàttaliku loolu, xéewal googu. Kon tuddal Yàlla ginnaaw Yàlla boole na la ci liste bi xëyaat yeewuwaat, nga tuddaat Yàlla ngoon ginnaaw boole na ci ñi fekk guddi gi. Loolu ñu bañ di ko fàtte. Loolu day tax nga am ak tumaniina ak dal. Ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Bokk na ci tudd Yàlla googu mooy da ngay fàttaliku xéewal yi la Yàlla jox, nga gis ko, bañ a xool lam la joxut, comme ni nga ko waxee woon léegi. Loolu tamit bunt la ci ñu am daluk àdduna ak xéewalam. Waaye bokk na ci yi koy joxe it liggéey bi nga nekk wala njàng mi nga yem ci. Xam nga li am jamono yi nga xam ne ñun li am ci nit li ëpp solo daal mooy kenn ku nekk boo dee jàng nga tëj sa bakkan ci njàng mi ak say itte, boo dee liggéey nga tëj sa bakkan ci liggéey bi. Ñaar yi moo fi nekk, ndax ñaar yi moo am mu nekk ci àdduna, al ilm wal amal. Waaye nag lu ne nga gëstu ko, comme ni nga xam ne moo xew léegi, nga xam ne nit day yendoo gëstu ay xibaar di ko gis, yendoo nekk ci réseau yi di ci dëkk. Ci doomu aadama lu ne agsi ci sa xol day jur firfiri. Bu fekkee lu ne yaa ngi koy yëg wala lu ne nga di ko xam, firfiri lay jur, da ngay waxtu ne ci tiit ngay dëkk. Waxte nit ki bu mu tal lu bari, na tal njàngam fekkee day jàng, tal liggéeyam bi muy liggéey bu fekkee ci liggéey la nekk. Loolu tamit bunt la ci boo xam ne ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñu tëje ko dénkaane boo xam ne kenn ci ñu baax ñi lañ gisoon ci nit Yàlla yi mu am dund gu dal gu teey. Ñu laaj ko ne ko: fan nga jaar ba am loolu? Bi ma assasta ibadataka? Ñu laaj ko loolu, mu ne ci ñeent laa ko tabax. Fan nga jaar ba am lii? Mu ne ci ñeent laa ko tabax. Benn bi mooy damaa xam ne sama wërsëg Yàlla noppi na ci, moo tax soxlawuma gi sama xol, moom rek mu nekk sama yitte, déedéet, ndax xam naa danaa ci jot. Bi ki des mu ne xam naa ne am na dig bu may xaar tamit, ma di ko bàyyi xel. Alimtu anna hunaka ajalan yubadiruni fa ana ubadiruhu. Xam naa ne it am na farata boo xam ne moom mooy li ma war, sama jaamu Yàlla kenn du ma ko defal, moo tax mu doon sama ittey bopp. Bi ki des mu ne xam naa ne sama borom mi may xool foo ma mën a nekk, moo tax waxtu wu ne ma di ko rus.
Sëñ bi waxoon na ne wastaxyi min nazari rabbika al karim fa adamul xayaayi siimatul laim. Xool bi la Yàlla xool foo mën a nekk, loolu dee ko rus di ko bàyyi xel bu baax. Yàlla na suñu Borom jéggal te suturaal ñi bu baax a baax, te faj aajo julli ñëpp, te def kaaraange ci ñëpp, jàmmal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.